Waaw, asalaamaaleykum mbokku Mboro, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku àdduna. Tey ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëw fi nga xam si moom mooy quartier Moom Sa Réew, ñëw présenté fi benn émission. Émission bi nag, ni ñu koy waxee mooy Seen Làmb. Seen Làmb nag, bu ñu ko waxee, yaakaar naa ne xel yépp war nañu dem ci làmb démb ak làmb tey. Wante ñu koy def ak kan? Ak suñu invité bi nga xam ne après ne tuuti dinaa ñëw ci ak moom, ci li nga xam ne moom moo waral invité bi nga xam si moom lañ ko invité. Wante ci loolu lépp mooy que ne suñu temps bu ñu ko mayee ci question ak réponse yi nga xam si moom la ñuy am ci moom, mooy daal di am mbégte ak kontaante bu baax ñëwaat tey ji présenté suñu xam si moom mooy suñu émission. Suñu émission bi nag mooy Seen Làmb, comme ni ma ko waxee sa sànq ci départ bi, mooy que ne làmb boo xam ne si carrément dañ koy xaar si kan, mooy que ne ci Vital TV. Vital TV ak kan? Ak Mansour Dieye. Tey nag ma jox ki nga xam si moom mooy suñu invité, muy ñu gën ko xam si Ngom Seck, ñi naan ko Mamadou Ngom Seck. Moom ñu xaar ci moom ay question ak ay réponses yu nga xam si mu ngi jógee ci moom jëm si ñun, wante mu ngi jógee ci moom jëm si li nga xam si moom mooy population, li nga xam si moom mooy Mboro waa, wante population yi nga xam si moom mooy àdduna wërngal këpp. Mamadou Ngom Seck, maa ngi lay nuyu.
Mansour, maa ngi lay fay. Ni nga ko waxee noonu la, Mamadou Ngom Seck. Waaye bu ñu dee présenté wu Mboro ci lu gàtt, dañ naan Ngom Seck. Di la nuyuwaat, di nuyu équipe bu Vital TV yépp, mais surtout équipe bu Suñu Làmb. Am mbégte nag torop toog ci sa émission bi, nekk sa invité. Di ñaan d'abord émission bi, Yàlla na Yàlla dimbali ba li ci génn lépp doon loo nga xamante ni luy jariñ population bu Mboro la d'une façon générale, waaye luy taxawu li nga xamante ni ñun mooy suñu activité, muy làmb. Di nuyu nag internautes yi, mais surtout ñi nga xamante ni ñu ngi suivre bu baax a baax a baax la chaîne YouTube Vital TV, la vitalité et le professionnalisme. Di leen ñaanal Yàlla, di wax ni yéen a ngi def nag liggéey bu extraordinaire fii ci Mboro. Yéen a ngi dimbali Mboro, di may ko opportunité ba bu ñuy dégg Mboro aujourd'hui ci station yi gën a kawe, seen chaîne bi ci la bokk. Kon Yàlla na Yàlla gën a taxaw, Yàlla na Yàlla gën a jàppale, mais aussi di wax population Mboro bi aussi nañu wëlbatiku ñoom it jàppale bu baax a baax la chaîne Vital TV, surtout nag émission Suñu Làmb.
Sànq wax naa ko ci biir wax, mooy que ne suñu invité la, invité la boo xam ne nag li ñu koy xaar mooy que ne invité boo xam ne tey jii dafa am lu mu màcc, xam-xamam màcc ci wàllu lu nga xam si moom mooy làmb. Wante màcc gi nga ko màcc nag moo jëm ci wàllu promoteur. Promoteur nag, bu ñu koy wax tey jii, bu ñu naan mbër mi tey, lépp lu nga xam si mu ngi koy xaar ci li nga xam si moom mooy koppar, di ko xaar ci li nga xam si mooy xam-xamam ci wàllu bëri, munul dem sans promoteur, ndaxte promoteur yi tey jii ñoom ñooy accompagner mbër yi, di leen tëggal ay làmb, di leen génnee pour ñu mën leen a xam. Moo tax Mamadou Ngom Seck tey, su may wax ne Mamadou Ngom Seck tey promoteur la, promoteur boobu tey lan mooy tëb-tëbam ak xam-xamam ak màccam gi mu màcc ba tax moom mu xëy xëy rek jël boppam def ko promoteur?
Mansour, jërëjëf. Loolu tontu ci dina yomb. Bu ñu engagé woo ci làmb, doon également aussi un promoteur de la lutte au niveau local, lenn rek moom moo ko waral, mooy contribuer à l'épanouissement de la lutte locale. Fexe ba loolu ñuy wax làmb ni muy dundee ci àdduna bi, ndax aussi bu ñu fàtte ni làmb mooy sport privilégié bu Sénégal. Tey xëy na Yàlla dafa am chance def rek football bi gën a kawe, waaye Sénégal bokk na ci liñ koy gën a ndamoo ci àdduna bi, làmbam ci la bokk, la lutte traditionnelle, muy cosaan lu yàgg loo xamante ni ñu bari xam nañ ko. Fii ci Mboro nag, ñu gis fi xale yoo nga xamante ni li leen Yàlla dimbalee ci xarañte ak man-man, maanaam loolu ñuy wax talent, dafa jéggi dayoo. Cadre bi aussi doon xëy na cadre boo xamante ni pas tellement du tout propice comme niñ koy waxee, waaye buñ ko gënee parfaire, ëllëg Mboro war na mën a produire ay champion. Bi ñu amee nag vision boobu, làmb aussi nekk suñu deret, ñu bëgg ko, ci lañ cëppeelu. Waaye ñëw giñ ci ñëw, ñëwee ñu ci ngir luñ ci wut wala dara, waaye làmb lañ bëgg a defaraat, làmb lañ bëgg mu jëmaat kanam, mais Mboro la ñu bëgg également aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, nekk ay acteurs ci wàllu làmb, ëllëg dem ba am dayoo boo nga xamante ni dañuy doon ay ambassadeurs à l'échelle nationale et internationale.
Loolu mu nekk lu nga xam ne si résumé bu mu résumé lu gàtt rek, mooy que ne tey jii ñoom dañu ñëw war a bay seen waar si li nga xam si moom mooy promoteur ba promoteur local bi nga xam ne moom la wax sànq. Wante tey jii ki nga xam ne tey mu ngi ñuy seetaan te tamit, comme ni ma ko wax sànq, suba moom mu bëgg a dugg ci waar woowu noonu, tey Wala yéen ay promoteur clandestin ngeen wala den mooy que ne naq làqatu seen ruq rek di tëgg ay làmb, mooy que ne am ngeen ay carte promoteur ak boo ngeen ko amee nan maam yan yoon nga mën a jaar ba am ko?
Non, du ma wax sax clandestin wala ci clandestinité. C'est vrai que nag dañ nangu ni xëy na cadre administratif bi, organisationnel bi des na. Loolu mooy lan, promoteur bu mel ni man maa ngi ci nag, te li ma gàllankoor du dara lu dul biñ ci lancé wu dëgg, Yàlla dafa indi ndogalam muy en 2020 bi Yàlla indi coronavirus. Ku ne xam ne lu bari ci jamono jooju ma initié woon ay làmb, ñoom ñu ngi may dégg, monté woon làmb yu am solo, defoon ci sax xaalis bu baree baree bari. Waaye Yàlla indi feebar bi ci Sénégal, mu topp ñu 2020 daanaka ba 2022. Donc loolu moom moo ciy nekk. Waaye ci looñ doon organiser waat, ndax bëgg nañ aussi ñun lu ñu nekk, comme dañu bëgg cadre bi normal, ñu nit en tant que promoteur ñu normaliser wu. Normaliser wu moom mooy lan? Fexe ñu nit ba vraiment am ay licence, ndax moom mooy tax aujourd'hui les autres acteurs yi nga xam te ñoo ci nekk, muy ménagères yi, muy mbëri seen jëmi bopp, muy écurie yi aussi, ñu conformer wu à la réglementation. Ñu ngi ciy liggéey ak les CNG départemental, ñu ngi ciy liggéey ak les CNG régional, te incha Allah ci fan yi néew ñun promoteur wala sama bopp boog laay wax man dinañ xam ni doxuma ci clandestinité comme ni nga ko waxee, ci réglementation laay dox.
Ndaxte loolu dafa am solo. Comme li may wax rek mooy que ni lépp lu nga xam si waaye daf koy wuyoo, daf ko war a nuru. Tey bu fekkee ne ñu bëgg di tëgg làmb te à chaque fois te gis ne jafe-jafe côté boobu daf ciy am, dañuy gis ne à chaque fois waar bi dafay xaw a des bu baax a baax ci côté bi may waxee. Wante tey jii, Mamadou Ngom, mooy que ne tey li ngay faral di wax mooy que ne promoteurs yi gis nañ ne au niveau Mboro, donte que ne yéen a ngi fi, wax dëgg Yàlla am xëy na yéen a ngi siy bay seen waar, wante lu war a mat 4 ans, 5 ans ñu gis ne làmb lépp dafa taxaw, kenn déggu fi benn làmb bu ñu tëgg, mbëri découragé wu, ñenn ñi sax di faral di bàyyi làmb. Lan mooy problème boobu ba yéen tey ji mënatoo leen a tëgg ay programme fii ci Mboro?
Xëy na facteurs yi xaw na bari tuuti. Loolu nag maa ngi ciy profité di nuyu sama mag, sama xarit Mbaax Fall, muy jàmbaar ci làmb aussi, ndax làmb yi fi mujj jàpp naa ne sax moom moo ko organisé, sonn ci lool. Ku ne xam na également aussi ni mel ci wàllu làmb. Man mi di wax, nee naa la 2020, janvier 2019, 2020 fekkoon na ma monté ay làmb, feebar bi ñëw indi ko ba 2022. Loolu bokkoon na ci blocus bi. Leneen li nga xamante ne moom moo ci toppit, il faut le dire, ah, dëgg la, xale yi jàmbaar lañu, mais xam nga léeg-léeg dañoo doon ay champion yoo xamante ni léeg-léeg nga am jafe-jafe sax boole ñaari mbër, wala doo fexe ba boole ñaari mbër bala ngaa monter combat bi, c'est tout un problème ci côté mbër mi, ci côté manager yi, ndax aussi léeg-léeg ñu teg ñu yenn jafe-jafe yoo nga xamante ni dina difficile trop pour ñu mën a surmonter loolu. Waaye comme Yàlla mu ngi def, ñu ngi daje di waxtaan ak CNG local bi, di wax ak également aussi ñi nga xamante ni ñooy président de écurie yi, di wax ak mbër yi. Yaakaar naa ni bu ñu comme fi ne nii Yàlla def na sutura, feebar bi wàññiku na, activités yi reprendre na, te ñoom xam naa ni soxlawaat nañu bëre bu baax a baax a baax. Mboro soxla nañu bëre bu baax a baax a baax. Di remercier au passage champion yi nga xamante ni ñu ngi leen di gis jamono yi ñu doon génn. Je pense à Dictionnaire, gis nañ keroog sortie bu honorable bi mu defoon à Dakar. Aujourd'hui le jeune Sané Omar.
Bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo mu ngi ci, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba li bëgg ñu am ko. Ñoo ñëpp nga xam ni ñu ay doomi Mboro lañ, waaye duñ ci jógee, li ñu bëgg incha Allah dinañ ko am.
Buñ ci jógee, li ñu bëgg nañ ko am. Moo tax tamit comme lu ma ko faral di wax ne ndaxte tamit ndegam dañu nekk ci suñu zone bu nga xam ne tey lu war a mat 4 ans, 5 ans ñu fiy toog, wax dëgg Yàlla amit li Olof di wax naan bay ci sa weewu tànk. Te tey bu ñu fekkee ne ñu bëgg doon ay champion suba, tey ñu gis ne suñu local bi ñu nekk nii affaire bi dafay xaw a tagga témbe pour suba ñu mën a génne ay champion. Du ma ne du am, wante dina xaw a metti trop. Wante beneen bi des mooy que ne promoteur metti na wala mettiwul? Ndaxte tey dañuy gis ne au niveau national tey boo fa demee, promoteur yi fa nekk, ñenn ñi da ngay wax ne dañoo bëgg a bàyyi làmb, ñenn ñi naan du ñu bàyyi làmb. Parce que problème bi lan la? Mooy koom-koom yi ñoo duggul, wala maam affaire bee metti metti goo xam si tey ñoom ñu bëgg a wut noflaay pour ba bëgg cee génn?
Xam nga Mansour, làmb bokk na nag ci lu jafe organisé, waaye milieu boobu nag moo mel noonu, ndax day milieu boo nga xamante ni Contrairement aux autres disciplines sportives, c'est une discipline porteur et vecteur de croissance. Duñ ci jafandikoo, maanaam li muy am ci njariñ, waxuma na njariñu koom bu dugg ci ay doomu aadama, waaye ne serait-ce que rek cadre animatif bi nga xamante ni mën na ko indi ak décor, loolu dafa yaatu. Moo tax ñaari promoteurs yi aussi mooy duñu ne promoteur rek, nit ñi dañuy xalaat au gain pécuniaire, maanaam alal ji, mais loolu amu ci sax, surtout au niveau Mboro, loolu amu ci. Coono promoteur mu ngi def, mu ngi rek aju d'abord ci monter làmb. Wax naa la ko ne la lu jafe la, démarche administrative yi, waaye surtout démarche ñi nga xamante ne mooy les lutteurs, waaye aussi manqué sponsorisation. Tey dooy tëgg fii làmb pour nga décrocher benn sponsor, te ku wax làmb wax sponsor. Sponsor moo mën a dimbali promoteur, mais du sponsor bi téye loxoom wala nga am jafe-jafe jot ci sponsor bi, loolu déjà handicap la, parce que tey liñ ci mën a ëllëg am ba sax mën a gérer li nga xamante ni mooy say frais, say dépenses ak yooyu, ticket mayoo ko, parrainage mayoo ko, invité mayu ko, leneen leneen mayu ko, sponsor rek moo ci mën. Moo tax mu doon un cri de cœur bu ñuy boo xamante ni dañ koy ñaan. Ñaari bi aussi mooy suba deuxième difficulté bi mooy fi ñuy defee làmb bi, air bi, ndax bu dee footballkat yi, gis nga ñoom am nañ terrain boo xamante ni mën nañ faa def di dugg, am possibilité contrôler seen i ticket ak nangam yi. Ñun gis nga dañuy dem rek ci benn bayal wiir saako. Ci loolu nag la ñuy woo sax autorités yi, di leen ñaan, xam nañ ñu ngi ci bu baax a baax, di ñaanaale ki nga xamante ni mooy président bi yor wàllu sport ci wàllu local. Xam nañ également ñu ngi ci, ay jàmbaar lañ, waaye ñun waa làmbit il faut ñu dimbali ñu ba ci fii ci Mboro ñu am foo nga xamante ni tey duñ bëggoon a tëgg làmb man ko faa am. Du ñu amee foo nga xamante ni tey du ñu dee monter ay làmb, mën nañ faa def ay pré-séance yi, loolu ñu tuddee séance kii signature de contrat yi, mën a contrôler aussi ticket yooyu aussi, loolu dinañu dimbali.
Loolu na nekk lu nga xam ne lu leen di dimbali la, ndax tamit ku wax làmb wax lieu bi moom moo lay tax tey jii lépp lu nga xam ne bëgg nga ko fa def, muy ci wàllu signature, ci wàllu ay combat, dina fa mën a nekk. Wante comme li nga xam ne tamit dama si ñëwaat ba tey ci question bi, ba tey du ma ko génn, mooy que ne li nga xam ne moom la ñuy gis tey ji au niveau dañ ko gis Mboro tey, boo waxee ñu ne promoteurs yi jubóowuñ, ndax da ngay gis benn, comme wax nga ko sànq, benn mbaax dafay tëgg ay monter ay combat am, benn promoteur Ngom Seck jaar fële tamit moom ne damay monter samay combat, ñu bokk même ay acteurs yi nga xam ne moom la ñuy tëgg. Mooy waral sax mbër yi des fois ñu ne sama yoon nekku ci, comme avance bu njëkk a ñëw rek man moom laa jël. Ñu ne kon promoteur yu Mboro yi jubóowuñ, mooy que ne ñoom si àll bi la ñuy jaar rek, lu neex waay def.
Déedéet, ñun promoteurs yi jubóo nañu, Mansour. Jàmm salaam bu yaatu lañ am. Mbaax sama grand la, sama xarit, sama lépp la. Li may jokkoo ak moom du jeex, te du ma amee conseil yu ma koy procurer cee làmbam, dama ko koy jox. Moom aussi wóor na ma ni bu yëgee ni man maa ngi ci dara, maa ngi doon démarché Omar Sané wala ma doon démarché 15 plein, man wóor na ma du ci dugg. C'est vrai que nag sport concurrence la, mais concurrence bu loyale la, n'est-ce pas? Mooy ku nekkit tey du ma sañoon di am ay affiches yoo nga xamante ni ay affiches yu affiche phare lay doon, yoo xamante ni dañ koy coow Mboro, coow ko feneen. Mbaax aussi bu sañoon di am ay succès ci li nga xamante ne moom mooy mbiram. C'est vrai que lenn rek moo ci am, mooy relation yi gën ko huiler, nu ñu fexe ba gën a huiler suñuy relation, parce que ñun ñëpp benn bëgg-bëgg lañu am, muy développer làmb au niveau local, mooy fexe ba làmb Mboro doon làmb boo xamante ni bu ñu professionnaliser lay doon, am ouverture, mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy bëri également aussi am cadre bu propice mën a génn. Te loolu pour maam promoteur yi am nañ ci cër, mbër yi am nañ ci cër, supporter yi am nañ ci cër, amateur yi am nañ ci cër. Mais te loolu rek, des assises de la lutte bu amee, des assises ak toute sincérité, ñu poser le débat, yaakaar naa ni problème boobu dinañ ci génn ci Mboro.
Problème boobu dina ci génn ci Mboro. Ba tax na à chaque fois, comme li nga xam si moom lañ ci wax rek, muy que ne bu ñu gisee ne comme lu ñuy wax promoteurs yi, wante du ma génnaat foofu ba léegi, ndax promoteurs yi tey xëy na bëri nañu, bëri wuñu Mboro, wante tey li nga xam si moom mooy mbër yi, li ñuy for ci weewu bëy mooy que ne à chaque fois da ngay gis ne écuries yi nekk Mboro, écuries yi bëriwul, écuries yi nga xam ne am nañu ay récépissé, maanaam pour nga xam ñu mën a reconnaître li nga xam ne si moom mooy seen i écuries. Mbër yi fi nekk, buñ ma nekkee 20, maanaam 5 Ñoom ñoo ci am li nga xam si moom moo jëm ci wàllu ay licence. Tey jii comme taxawal fi ay combat dina nekk lu nga xam ne lu metti lay doon. Da ngay obligé sax peut-être nga yenn mbër yi tey nga soxla ko, faaw nga génn, ndaxte Mboro bu fekkee ay 5 mbër, 6 mbër ñoo fi am ay licence, te làmb fi mu toll ñu ne mbër mënul bëre sans licence, muy frappe ak avec frappe. Tey jii yéen tamit coono boobu noonu, est-ce que tamit du nekk lu nga xam ne moom moo gàllankoor 4 ans, 5 ans yi ba tax làmb mënu fi am?
Waaw, effectivement joué na ci, ndax aussi ku wax làmb wax réglementation bi, dañ ko war a normaliser. Te man ci loolu laa d'accord quoi, mooy promoteurs yi conformé wu à la réglementation, mooy am licence, mbër yi, président écurie yi, yooyu yëpp moom mooy yoon. Ci loolu nag aussi dinaa ci sant les démembrements de la lutte, mooy CNG dep local bi d'abord, ñi nga xamante ñoo yor wàllu làmb fii ci dëkk bi, ci seen collaboration ci saa yi bu ñu bëggee tëgg làmb, donte taar yi ñu am ak manquement yi ñu am, dinañ ci taxaw seen kéem kattan. Te loolu ku mel ni Pambaay, mënuma ñàkk tudd turam, mu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Mais aussi les démembrements donc de la lutte départementale, muy le CNG départemental ak régional, toog nañ ak ñoom, générosité maanaam mbaax ci ñoom ak bëgg ñoo jàppale weesul procédure yëpp ñu yombalal ñu ko. Li ci des nag mooy suñu volonté ñun promoteurs yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëree mbëri nag, président écurie yi ak seen manager yi, ñoom ñooy seen patron. Waxtaan nañu ak ñoom, li ñu bëgg mooy ñun ñëpp ñu conformé wu à la réglementation, ndax du mbër mi nekkee en règle, président écurie bi nekk ko, man ma nekk ko, dina gën a yombal suñu liggéey, mais dina gën a tax visibilité bi nga xamante ne moom lañ bëgg ak ni ñu bëggee la lutte locale mën a développer, am ascendance bu yaatoo yaatoo yaatu, dinañ ko mën a am. Te loolu rek réglementation moom moo ko mën a indi quoi.
Loolu moom moo ko mën a indi, comme ni mu ko waxee tamit dafa am solo trop. Wante tey bu ma ñëwaatee ba léegi mooy que ne à chaque fois dañu tey ki nga xam ne yow mi may seetaan te suba, moo xam Mboro, moo xam foo mën a nekk Sénégal wala ci àdduna wërngal këpp, suba nga bëgg a nekk promoteur, wax naa ko sànq tey jii, te promoteur bu ñu ko waxee déjà mooy ki nga xam ne moo bëgg tëgg làmb. Suba yan yoon nga mën a jaar, ak tey ji boo amee carte promoteur bi, yan yoon nga mën a jaar ba nga xam ne tey ji say dépense ci wàllu promoteur war na mën a nekk?
Waaw, loolu doo approché wu ci CNG local bi, dinañ am information. Bay dafa am lu ma bëgg attirer sa attention, Mansour. Damaa bañ promoteur pour promoteur. Da ngay mel ni promoteur bu mel ni Ngom Seck. D'abord da nga bëgg làmb, di dund làmb. Xam nga man dama yor làmb sama direct. Am na ñoo xamante ne bu ñu doon seetaan tey dinañ xaw a jaaxle, ndax comme mënoon na maa football, football lañ may jàppe, mais làmb dafa bokk fi ne sama deret. Du ma ci nekkee, du dara moo ma ci indi lu dul activité sportive boobu laa bëgg mu développer. Maanaam dama bañ ay promoteur businessman. Non, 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 man ñun duñu business. Dañoo bëgg xale yi dem, dañoo bëgg làmb dem. Kon képp ku pare koo nga xamante ni maintenant loolu mooy sa première motivation, nga xamante ni kii bi du dara lu dul rek, motivation bi du dara lu dul faire promouvoir la lutte locale. Ab kooku amul problème, taxaw nañ pour jàppale la, taxaw nañ pour ngeen tegu ci. Mais li ñu bañ mooy promoteur boo xamante ni day ñëw pour des raisons pécuniaires. Non, si business boobu la ñuy bañ, ndax làmb Mboro ni mu mel, Mansour, ñun dañoo bëgg di produire ay champion. Dañoo bëgg suba ñuy déplacer làmb ji à l'échelle nationale, di ko indi fii ci Mboro. Te loolu rek ay acteurs yoo xamante ni sur làmb lañ am seen rek, ñoom ñoo ko man.
Maanaam comme nu ma ko jotee dégg noonu mooy que ne sa làmb ji dafa am xaalis. Comme nga promoteur Ngom Seck, comme li may wax mooy làmb ji am na xaalis, ba tax na bëggul yenn promoteur, yenn jeune promoteur yi nga xam ne suba dañu bëgg a fël rek ñëw tubb ci millions yeeg milliards yi. Moo tax dégg nga li mu leen wax. Waan nag képp nga xam ne si da nga bëgg tey suba dugg ci li nga xam si moom mooy waar woowu tey, comme ni mu ko waxee, am na benn CNG local bu fi nekk te Pa Mbaye jiite ko, nekk président bi. Moom xam naa après sax ay quelques jours wala ay quelques weer dañ fa dem moom it waxtaan ak moom, mu gën ñu yaatal par rapport promoteurs yi, par rapport ak li nga xam si moom mooy lutteurs yi nga xam ñoo nekk fii ci diwaanu. Moo tax tamit tey moom moo ŋànk li nga xam si moom mooy sport Mboro jëm ci wàllu làmb. Tey bu ñuy wax ci làmb Mboro tey moom la. Wante Mamadou Ngom Seck, tey bu ñuy wax làmb bi mooy que ne macha Allah avancé na bu baax. Wante tey boo ñëwaatee fii Mboro, yéen est-ce que Comme wax nga fi ne 2019 programmé woon ngeen combat ba monté ko, lamb boobu échec na. Monté instant bi ñu ngi ci 2022, presque lu mat a 3 ans. Comme li may wax, est-ce que ñu ngi xaar tey Mamadou Ngom Seck ci 2022 bii nii, mooy que ne instant bi combat yooyu ñu taxawaloon tey ji moom ñu maintenir ko?
Maa ngi ci, mais bala ma toon dafa am fooy sànnee xeer. Xam nga da nga mën a sànni xeer, Mansour, mais xam nga ne làmb ji amul xaalis. Am na ko ma ñemee tudd koo xamante ni ci arène nationale la nekk, di doon un promoteur de renommée, muy Assane Ndiaye Bool Production. Te na ngeen ko sax seeti moom doona demee toog moom. Du fekkee ñoom ñoo amul xaalis, xam nga waxuma laa ñun xaalis amu ci. Doo gisee ma doon waxee noonu rek, mooy dama bëgg promoteur bii ñëw dimbali ñu pour làmb local gën a am visibilité. Léegi nag, pour revenir à votre question, ci la nga doon wax, wax naa la ni la man taxawaloon naa quatre combats ci janvier 2020, mu ñu waroon a bëree mars, avril. Malheureusement kii bi ñëw. Jour bi may def signature contrat bi keroog, maa ngi koy fàttaliku, ci zéro heure boobu la mesure restrictive yi état bu Sénégal jëloon pour interdire toute activité sur le territoire national ci la war na entrer en vigueur. Loolu moom moo téye woon làmb ji. Fan yi maa ngi ci affiche yoo nga xamante ni maa ngi koy dox, te fan yi néew di ngeen ko gis.
Kon daal mën nañu wax ne comme li ma ko wax sànq, ci 2022 bi balaa jeex, incha Allah rabbi, affiche yooyu ñu muy wax nañ ko gis, mu nekk ay làmb yoo xam ne day gën a renouveler li nga xam si moom mooy làmb Mboro, ndax tamit soxla nañ ko trop. Ah, li may faral di wax, li ñuy gis ay Jogo, di ko gis ay Ndomor, di ko gis ay Fass Boye, yeneen yi tey war na mën a am Mboro, ndax tamit tey ji defuñu lenn ñoom si wàllu sport làmb loo xam tey Mboro defu ko fi. Beneen bi des mooy que ne fu may ñëwee mooy que ne tey à chaque fois dañuy gis ne làmb même au niveau tey Mboro, bu ñu ko waxee gis fi 4 ans, 5 ans yu mu wante tey moom au niveau tey làmb ji dafa taxaw. Wax nga ko sànq, xëy na du ma si ñëwaat yow en tant que li nga xam si moom mooy invité bi, en tant que promoteur bi. Même au niveau national tey ñu dugg foofu dafa des, mooy que ne mbër yu mag yi rek ñoom ñooy bëre. Mbër yu mag yi bëre, da ngay gis ne tey ji ni mu làmb ji war a doxee carrément doxewul noonu. Mooy làmb taxaw na, làmb bi depuis presque mën nañ ne 2014 ba léegi, bi ñu ko xasee génn ba léegi, làmb Sénégal doxatul. Lan mooy problème bi foofu tamit?
Bien sûr, benn handicap bi moom bokk na ci mooy waxoon naa la ko, la maladie. Deuxièmement aussi, làmb bi aussi doo koy xool, dafa xaw a doon genre pyramide. Ci suuf xam nga da ngay gis dafa yaatu lool, mais retombées du fa wàcc, day yéeg rek ba ca kaw ka ne ca au sommet rek la ñuy gis. Mooy comme li ngay tudd léegi, yenn affiche yi rek ngay gis, te dañoo war a sóor ni la base, maanaam ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp dañoo ne ci wàllu écurie bi, ñoom it dañ cee bokk, te dañoo war a am ay opportunité ñoom itam ñu leen koy jox, ñoom it ñuy mën di exprimer wu. Ñun loolu mooy suñu politique. Doo xoolee mbër yi ñuy liggéeyal fii au niveau local, fii ci Mboro, saa yi bu ñu tëggee làmb ci benn mbër ci benn écurie, ëllëg bu ñu programmé te làmb, dañuy fexe ba dauphin, maanaam kii deuxième bi ñëw ci moom, wala troisième bi ñëw ci moom, wala sax quatrième bi ñëw ci moom, ñu organiser kooku. Ñun politique boobu, variante boobu la ñuy def. Ñaare bi ci toppit aussi mooy il faut que à l'échelle nationale, bon, ñu gën ci jàpp, ndax aussi sport pour mu développer, autorité bu mag bi rek moom moo ci man dara. Tey bu dee fii Mboro, autorité locale bi moom moo ci man dara. Ñu doon nag ci ay jàmbaar. Moo tax man aussi maa ngi tàllal loxo le nouveau maire, di ko ñaanal Yàlla plein de succès. Xam nañ ni ku bëgg làmb la, ndax dox nañ ci activité làmb ba tàyyi, vraiment mu ciy def kéem kartanam. Sollicité nañ ko ci wàllu làmb ba tàyyi, mu def ci lu weesu sax ak suñu njot. Kon aujourd'hui bu ko suñ borom installé, mu nekk fi maire, jàpp naa ni aussi bu ñu waaxwaatee jëm ci moom, te ne te fan yi néew bëgg nañu toog ak moom, ñu ngi ciy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal làng gi, ndax lii may waxtaane nii muy infrastructure yi ñu koy xalaat, dinañ ci toog ak moom. Xam nañ ni am na ci xalaat, am na lu mu ci bëgg a def, am na fu mu ci bëgg a jëm, mais ñu gën a rek partager ak moom pour que vraiment daal ñu gën a assainir milieu bi ba liñ ci bëgg lépp ñu mën koo am.
Ba liñ ci bëgg ñu mën ko am. Wante Mamadou Ngom Seck, niveau Mboro am nga fi mbër tey ji boo xam ne même bu fekkee yaa tëgg làmbam sax, buy bëri da ngay bëgg mu daan. Gars yi ñu ngi la koy jëwee, nee nañ da nga am mbër.
Xam ne da nga doy waar, Mansour, loolu da nga doy waar. Mbër yi, xam nga ñoom ni ñu demee ak man moo tax ñoom ñii dañoo doon samay rakk, ñii doon samay xarit, ñii aussi féete ma foo xamante ni dafa xaw a ba tax na ñoom ñëpp dama leen di souhaiter succès fu ñu mën di toll. Donc man foofu laa nekk ak ñoom.
Relation yi également aussi laa am ak ñoom. Bu ñu dee bëre aussi, position de neutralité laay am, maanaam taxawee taxawee ne le ñaanal ñëpp jàmm. C'est vrai, du mën a ñàkk nag ku koo xamante ni mooy daan, ku daan ma félicité kooku, ku ñu daan ma encouragé kooku. Man taxawaay boobu laa ci am, mais.
Non.
Kii mooy sa mbër wala kii
Dama ne la Mboro, Mamadou Ngom Seck Mboro, gars yi nañu yow mi tëgg làmb, promoteur bi, am nga fi mbër boo xam ne tey jii nii yow soo tëggee làmb moom ngay bëgg mu daan. Moo tax sax lu ci gën a bëri booy di bëgg di yàq say combat.
Non, Gars yi dañuy wax, mais aw ma mbër.
Amoo mbër?
Déedéet, man aw ma ci mbër. Damaa mel ak ñoom noo nga xamante ne rek ku nekk ci ñoom du ma jëflante ñoom, da ngay yaakaar ni sama mbër la.
Ah.
Mais ñoom ñëpp xam nañ ni man aw ma ci mbër.
Kon de Mamadou Ngom Seck daw na ko, dégg nga leen, nee na moom amul mbër bu nga xam ne si waan léegi kon xanaa au niveau national am nga fa mbër boo xam ne tey bu ne si kaw tey, comme ñoom Ama Baldé, ñoom Siteu, ñoom kii koo xam ne tey moom wax dëgg Yàlla am saa buy bëre yow lépp loo doon def rek da nga koy bàyyi ñëw. ñëw.
Mais Bien sûr, bien sûr, Siteu mënuma ko muñ. Vraiment doon na koo nga xamante ni ci moom laay gisee lu ëpp mbër muy bëre, maanaam du ma tax du ma toog Siteu, ndax day Yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp. Ñaareel bi mu doon ko am kóllëre, mooy mbër bi nga xamante ni li muy déplacé wu di ñëw Mboro ci suñu activité sportive kenn xamul nu mu toll, te doo ko sollicité. Léeg-léeg nga sollicité ko ci moment yu xat. Siteu sollicité nañ ko làmb fii, mu ñëw fi goo xam ne sax da doon préparer combat, n'est-ce pas? Xam nga loolu yëg-yëg aussi mënul weesul nit na mënu laa toll foofu, wax dëgg Yàlla aussi, te du nekkee ci loolu doo am yëg-yëg boobu. Ñaareel bi aussi duy bëre ku ko fonk laa, muy Balla Gaye, sama xarit la, mais aussi gis ni nga xamante ni da koo def suñu mag, def ko suñu xarit, muy Buur Géwél Seck, n'est-ce pas? Doon xaritam, doon wóolaleem, doon léppam. Ñaar ñooñu moom doon na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla am na fu ñu ma toll ci wàllu làmb.
Léegi mooy waral ne gis nga ko moom nee na moom au niveau national am na fa mbër comme Siteu, comme Balla Gaye, wante Mboro moom amu ko fi ndax ñëpp ay mbërëm lañ. Wante loolu tamit dafay am ndaxte cofeel la buy dox seen diggante ak ñoom, muy que ne promoteurs yi ak mbër yi, wala tey jii ñi nga xam si ñoom ñooy amateurs yi ak mbër yi. Wante tey jii li nga xam si moom laay ñëw di si dolli si waat rek mooy que ne bu ñu del si waatee ci làmbu Mboro, làmbu Mboro bi nga xam ne tey moo waral gën a waral émission bi, mooy que ne à chaque fois wax naa ko fi, mooy que ne tëgg fi làmb mu àgg bëriwul. Da ngay gis ne làmb saa boo ko fi tëggee, boo demee ba ci biir ñu ne xeer yi, ñu ne wala tey ji làmb ja toj na mbër yi. Léegi ban problème la? Mooy supporters yi wala amateurs yi ñoom ñoo bëggul làmb tamit, wala mbër yi si boppam ñoom ñoo xamagul li nga xam si moo jëm seen wàllu règlement?
Non, supporter ni ñu bëggee làmb Mboro jéggi na dayoo. Mbër yi bëre ni ñu mel ci làmb, xëy na sax léeg-léeg leen bu ñu demee ba def ko xir moo tax, ndax ay xale lañu, mais chaque jour da ngay gis ñoom du ñu amee làmb la rage de gagner, te ci si signature contrat ba lay tàmbalee. Xam nga loolu champion moom mooy doxale noonu quoi. Mais léegi man li ma ko indi mooy cadre bi lay lekk, maanaam parfois fi ñuy defee làmb ji moo dul remplir critères sécuritaires yépp ba nga xamante ni dinañ mën a entreposer amateurs yi, mbër yi ni ñuy préparer. Même parfois yéen ñi presse bi ngeen am jafe-jafe pour def ni nga xamante ni noonu nga war a defee seen liggéey, parfois la sécurité. Loolu nag aussi dama ciy profité wàll di remercier la gendarmerie locale. Vraiment ñu doon ay jàmbaar yoo xamante ni saa yi boo amee làmb da ngay gis sax ni coono bi ñu am pour organiser ko, waaye du cadre bi gënee propice. Te loolu mooy li ma doon ñaan kilifa dëkk bi léegi, ñun waa làmb ñu am fu yaatu foo nga xamante ni tey bu ñu fa doon bëree du ñu am jafe-jafe, ndax tey léeg-léeg pour nga am ko sax, xam nga ni ca terrain Al Azhar bale la ñuy dem, foofu la ñu koy defee. Bu doon foofu, ñi nga xamante ni vraiment ñooy responsabilité terrain boobu aussi di leen sant, di leen gërëm ci yombal gu ñu ko yombalal bés bu nekk, di ñu ko jox gratuitement ñu fay def activité yooyu. Te léeg-léeg sax ñu bàyyi ko ci condition yoo xamante ni yu doy waar la, waaye dañ fa jaaraat nettoyer ko seen bopp, donc dem dem seen yoon. Mais lépp rek ci cadre bi la. Foo demit activité boo dem moo ci football am na fa, tennis am na fa, léeg-léeg mu am ay débordement, mais ça veut pas dire que ni supporters yi ñoo bëggul wala dañoo violent wala kii wala nangam. Mais loolu lépp rek xëy na amateurisme bu ëpp la ak bëgg-bëgg ak xër boo xamante ni bu ëpp lay doon.
Waaw, léegi nag ñu ngi ci catul li nga xam si moo jëm ci wàllu émission bi, ndaxte tamit temps la, wante ñu amaat ñaari question rek presque wala ñett yoo xam ne presque lañu lay kii daal di tëj li nga xam si moo jëm ci wàllu émission bi. Benn bi njëkk mooy que ne xëy na dina yomb du yomb, wante mooy que ne Mboro Tey gis nañ ne mbër yi fi nekk tey, yan xale yan nga ñu citeel tey ji? Boo ñu doon citeel nga ne ñu: ah, gis naa ne diw ak diw suba am na fu ma leen di séentu, ndax tamit yàgg nga leen a topp depuis bi ñuy li nga xam si moom mooy seen premier combat ba tey ji, même bu ñu ak bërëgul grand combat, tey ji ñu déplacé wu di dem ay Thiès, di dem ay Ndakaar, tey ji àgg ci benn niveau boo xam ne jot nañu kat commencé dégg li nga xam si moom mooy champion. Tey yan xale nga ñuy citeel fi ne nii tey ci dëkk bi?
Waaw, yàgg nañ leen a topp. Moo maa ngi ko doon préciser waat. Xam nga sax ñun, man làmb bu may def, làmb intercommunauté laay def. Man ku yàgg suivre samay làmb mooy du may bus bu ne maa ngi fexe ba jël doo ki dëkk Mboro, jël ki dëkk Fass Boye, jël ki dëkk Géej, jël ki dëkk Daaru, jël ki dëkk Mewaan, ndax environnement boobu man chaque jour moom laay fexe ba képp kuy évoluer ci secteur làmb nga mën a dox ci loolu. Am na ñu ci suivre nag, wax dëgg Yàlla, ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ. Di nga gis ku mel ni ay amul frein, ku ñu estimé la, xam nañ am na avenir. Fan yee gis ngeen dictionnaire, vraiment ratewul turam, c'est un fin tacticien. Ñu seetaan ko ñun ñëpp ci arène nationale, mu def fa jaloor bu doy waar. Kii nga xamante ni mooy Omar Sané, bébé, ay bébé Modou Lo, ay ñoom bébé Ama, n'est-ce pas? Ñoo ñëpp doon nañ ñoo xamante ni wér na ma ni yoon wii nga xamante ni moom lañ gis ci ñoom, plus d'effort de la part de leurs encadreurs, muy manager bi, plus d'effort de la part également aussi de leurs écuries, plus d'effort de la part également des populations de Mboro, parce que tey dictionnaire da waree génn, dictionnaire Mboro gépp ñoo war a génn. Te gis ngeen aussi population bi ni ñuy mobiliser woo, accompagner ko, ànd ak moom. Loolu je pense que ni bu dee am rek, Yàlla mën na def suutura ba ëllëg fi ñuy dégg ponkal yi ñi ma doon tudd léegi, ñoom Siteu, ñoom Balla Gaye, incha Allah mën nañ fa, dañ fa dégg 15 plein, dinañ fa dégg bébé Ama, donc dinañ fa dégg amul frein.
Loolu nag, wante tey ndagam promoteur nga, tey ban combat nga mës a tëgg fii au niveau Mboro wala hors Mboro, tey nga xam ne combat laa tëgg ko, wante bi mu ko tëggee moom, wax dëgg Yàlla am ne nga ne yii combat yi moom su démb doon tey du ma si dugg, ndax tamit coono ba, métit ba, wala tey jii xeer ya, wala tey jii li nga xam si tey jii dégg gis nga si loo xam daal, wax dëgg Yàlla am ne nga combat bi moom tey moom jéggi na ma dayoo daal.
Tàng yëpp tàng nañu lool. Donte ñetti combat du ma juumul ca signature contrat ba sax la tàmbalee. 15 plein mi ma doon tudd léegi ak Elton, organisé naa fi seen combat ca signature contrat ba. Keroog laa ni bii bisu làmb ji duñ fa demee moom dina tàng. Waaye organisé naa fi amul frein mi ma la doon wax léegi ak John, ñoom it seen combat keroog, xam rek amu fit laa, waaye ci jour làmb ji moom dem naa ba tiit, ndax xam naa ni dajale naa mbër yu am ginnaaw, xam naa ni dajale naa mbër yu am doole, xam naa ni dajale naa tey jii ñaar ñoo nga xamante ni combat bi dina miti trop. Waaye loolu nag vraiment moom mooy casu làmb. Promoteur bu nekk bu sañoon doo organiser làmb sax da nga war a tiit, ndax làmb aussi doole la laaj, làmb aussi dafa laaj engouement, animation bu yaatoo yaatoo yaatu, mbër yu engagé. Mais ñaari combat yooyu vraiment bokk na ci yi nga xamante ni moom organiser naa leen ca signature contrat rek ma xam ni am naa ay gan moom.
Nga xam ne am nga ay gan, mu nekk question boo xam ne tamit dañ ko doon xaar ci moom. Wante tey Mamadou Ngom Seck, ci wàllu promoteur, ci wàllu làmbu, maanaam ci wàllu tamit amateur, presque ponk yëpp te dajaloo ci yow. Tey ñu muy suñu invité Mamadou Ngom Seck, tey bu doon luñ la war a laaj ci li nga xam si moom mooy jëm ci loolu noonu, maanaam te mu xam yaa ngi ko doon xaar si ñun te mu war a ñëw si yow, lan lay doon?
Mansour, je pense que sax partagé nañu lépp, wax dëgg Yàlla, ndax làmb ñetti posture yooyu rek lañ ci am. Bi ci njëkk a jiitu, ñun dañoo njëkk a doon ay amateur, njëkk a doon ay supporteru làmb. Loolu moo ñu encouragé sax ñu doon tey promoteur, maanaam doon quelqu'un buy organiser. Ndax boo demee ba dugg ci dara bëgg ko organiser rek, xamal ni loolu da nga ko bëgg, dañ ci def. Leneen li nga xamante ni moom moo ci topp te mu ci jiital sama bopp mooy ak CNG local bi, nañ ñu rek gën a taxaw ba li nga doon jàmbat léegi duñ toogatee dootoo ko jàmbat, parce que dañoo war a normaliser wu nag, maanaam am ay licence, mbër yi am ay licence, président écurie am ay licence, ñi nga xamante ne ñooy ménagères yi am ay licence.
Ndax ñun acteurs yi, bu ñu conformé wu à la réglementation ba pare, dina tax lépp lu ñu bëgg dinañ ko am. Leneen li nag mooy xalaat public bi, ndax Mboro dañu bëgg làmb. Man dama ko xam, doo organiser làmb, da ngay gis population yi fu ne la ñuy jógee di ñëw ngir seetaan si làmb jooju. Supporters yooyu nag day baax ñoom it bu ñu ñëwee fekk fa cadre bu normal boo nga xamante ni dinañ mën a toog suivre seen làmb convenablement, làmb ji jeex, ñu dem ñibbi en toute tranquillité. Mais aussi fexe ba périodiquement ay làmb di am Mboro, bu dul man di mbaax wala mu keneen. ASC yi aussi supplier nañu ci loolu, ndax léeg-léeg nga gis ASC yi jaar fa dans le cadre de leurs activités génératrices de revenus financiers, organiser ay làmb, dañuy supplier foofu. Loolu bu dee am rek, ku nekk jàpp ci, làmb dina fréquent, te du fréquent dootul dee comme ni nga xamante ne noonu nga ko waxee, te du boobaa nañ am plus de chance pour suñu làmb mën a génn.
Loolu yaakaar naa ne moo nekkoon li nga xam ne mooy temps bi nga xam ne moom la ñu joxoon jëm ci wàllu émission bi. Mu nekk nag ay question yu nga xam ne moom la ñu doon xaar ak si Mamadou Ngom Seck, wante tamit mu indi ay réponses yu am solo comme ni mu ko defee sànq ni, ndax tamit dafay baax ki nga xam ne dafay toog ci këram wala mu nekk ci nga xam si moom mooy lieu bi fi mu ne. Tey jii bu seetaane li nga xam si moom mooy émission bi, lépp lu nga xam si bëggoon na ko xam ci làmbu Mboro jëm ci wàllu promoteur, ah, mu xam ne tey jii xëy na Mamadou Ngom Seck am na wala indi na lépp wala am na lu mu ci indi. Loolu nag tey Mamadou Ngom Seck, temps bi macha Allah mat na. Tey jii bu ñu lay joxaat kàddu gi ngay tàggatoo ak li nga xam si moom mooy askanu, du ma ne Sénégal wante askanu àdduna, tey jii lan lay doon nga tàggoo ak ñoom, sant leen, gërëm leen, après nag ñu tàggatoo ba beneen yoon. Xam naa ne bu làmb yi commencé démarrer wala signature yi, incha Allahu rabbi, bu boobaa ñu ñëwaat tamit accompagner jàpp, ndax tamit loolu rek moom lañ fi nekkee.
Effectivement Mansour, xanaa di la sant ci opportunité bi nga xamante ni moom nga ñu may. Laay wax mayoo ma ko, mais waa làmb gi nga ko may, ndax saa yi boo joxee rek la parole à un acteur de la lutte, làmb nga may opportunité boobu. Di sant nag votre chaîne YouTube Vital TV, te ñaan internautes yépp nañu dem ci Vital TV, parce que du weesoo làmb, lépp luy information bu fiable, bu wér, bu wóor, Vital TV nga koy fekk, ndax ña fa Yàlla dajale ñu nekk journalistes yi, doon technicien ya, professionnalisme bi nga xamante ni moom la suñ borom def ci ñoom. Kon àdduna bi nañuy seetaan la chaîne YouTube Vital TV. Di sant waa Mboro, ndax lu ñu man Mboro moo ñu ko may. Tey bu ñu organisé woon làmb te Mboro ñëwuñu, je pense que ni kon léegi ñu ranger suñuy bagage toog. Di leen wax ni aussi incha Allah année bii ñu nekk muy année 2022, surtout ñi féete ci wàllu làmb, dinañ gisaat làmb, dinañ continuer dundaat li nga xamante ni moom mooy làmb. Mais sant nag autorités locales yi, du ma ko waxee nag, je démarre par le maire ak la nouvelle équipe municipale bi nga xamante ni ñoom ñoo installé wu, di leen souhaiter succès ak réussite, ndax bu ñu réussir am succès, population Mboro bépp ñoom ñoo koy am. Képp kuy acteur nag politique, képp koo xamante ni da nga nekk un opérateur économique, parce que ñoom ñu ñuy jàppale lañ, opérateur économique yi, entrepreneur yi, nangam, saa yi boo amee la am ci ñoom ngay daw, soit ñu parrainé la wala ñu accompagner la wala ñu jàppale la ak nangam ak yooyu. ASC yi, écurie yi, ñëpp di leen sant, di leen gërëm. Te émission bi nag, lépp lu ñu fi wax loo xamante ni xaw na ñagas, ñu ngi koy jégglu, tey ñaan suñu borom Yàlla nañu toogaan nag ay jataay yu yaatoo yaatoo yaatu.
Jërëjëf Mamadou Ngom Seck, moom li may wax rek si oyof teem ci li nga xam si moom mooy bëgg làmbam, xam làmbam. Tey mu nekkoon suñu invité du jour tey jii ci wàllu li nga xam si moom mooy seen làmb, comme ni ma ko waxee sànq. Wante nag comme li mu wax lépp, lii lépp boo gisee tamit mu gën a mën a yomb si ñun ba nga xam ne buñ toogee fii di ñu wax di wax, tey àdduna bépp di ñu bàyyi xel, mooy que ne ñi nga xam ne tey ji ñoom ñoo nekk ci li nga xam si moom mooy ci technicien bi. Technicien yi nag mu ñu passé ki may wax faral di wax sa à chaque fois rek mooy que ne Jamil ak ki nga xam si moom mooy Habib ak équipe bi nga xam si moom moo nekkaat ci ginnaaw, ndax tamit car macha Allah dañu bëri te dañu xarañ. Te loolu bu amee mooy que ne tey site bi nga xam si moom mooy Vital TV di nekk ci nga xam si moom mooy YouTube, tey àdduna bépp dañu ko war a bàyyi xel, ndax tamit comme émission par émission boo ci jël rek da ngay gis ne ki koy présenté, car macha Allah, te tamit dafa nekk lu nga xam tey àdduna war na ko mën a bàyyi xel. Ci loolu nag ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, comme ni ma koy waxee tey bu waa Dakar di tiitaroo ay Balla Gaye, di tiitaroo ay Modou Lo, di tiitaroo te nga xam ne ñoom ñooy ay ñoom Sa Thiès, wante fii ñun ci ay Mboro tey mun ñoo tiitaroo ñu dul ay ñoom bébé Mudlo, te ñoom dictionnaire, te ñi nga xam si ñoom ñooy ay 15 plein amul frein ama bu géej, te ñoom Kaaw Cissé, ñoom ndigal, ñooñu ñooy ay champion tey yi nga xam ne ñu ngi fii Mboro. Suba ñu war leen a mën a dégg ñu ne ñoom ñooy ay roi des arènes Sénégal. Kon nag wax dëgg Yàlla am di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit comme ni ma koy faral di waxee, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel à chaque fois, di ñu topp, di ñu seetaan. Ñoom tey amuñu seen fay, ndax tey bu ñu dee toog di wax fii, ñoom ñi ñuy bàyyi xel, ñoom ñooy suñu nga xam ne ñooy suñuy première ñi nga xam ne tey ñoom ñu war a sant, ñoom ñu war a gërëm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox di ñëpp beneen yoon, incha Allah rabbi, ci beneen émission. Jaajëf.